Asalaamaaleykum mbokki Géoul, asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum mbokki Ngumba. Ñi ngi fii tey ci Ngumba Ngéwul, ci li nga xam ne mooy marché bi. Tey nag li waral Guéoul Art TV wàcc si fii, dafa am loo xam ne tey askan wi faral di ko soxla, di ko laaj li nga xam ne mooy Guéoul Art TV. Te Guéoul Art TV, lépp loo xam ne askan wi soxla nañ ko rek, dana leen ci defal jéego. Jéego yi nag, li ko waral tey muy démission bi nga xam ne monsieur le maire Khalifa Dia def na ko fan yi ñu génn. Askan wi bëgg ci ay leeral, ñu fas yéene dugg ci askan wi, ñoom it taataan ci seen kàddu naka lañ ko gisee. Loola waral tey taxawaay Guéoul Art TV tey fii ci marché bu Guéoul ak fi nga xam ne moom moo nekk Guéoul. Ñu fas yéene dugg ci askan wi, laaj leen seen xalaat, naka lañ ko gisee, naka la ñuy jàngatee démission bi nga xam ne monsieur le maire Khalifa Dia def na ko. Kon ñu topp Guéoul Art TV mu dugg ci askan wi, fas yéene indi leeral ci li nga xam ne mooy démission monsieur le maire Khalifa Dia. Kon ngeen topp ñu.
Di leen sant, di leen gërëm, yéen waa Guéoul TV, di leen bëgg lu bëri. Waaw, wax dëgg Yàlla moom bett nañu lool lool lool, vraiment bett nañu trop. Mais nag Yàlla baax na quoi. Liñ koy ñaan daal mooy bu mu bàyyi loxoom. Waaw, bu mu bàyyi loxoom quoi, na ci continuer rek. Jox na ko booy bu jàmbaare, mais nag bu mu ko bàyyi quoi, na ko jàppale rek, na continuer. Waaw, na ko gunge bu baax a baax daal, loolu lañ koy ñaan. Waaw, loolu daal lañ koy ñaan, na góorgóorlu, na ko gunge bu booy bi gën a góorgóorlu rek, bu jàppale ko, bu mu ci génne loxoom daal, loolu lañ koy ñaan ñun. Waaw, ñun waa Guéoul, waaw kay.
Jërëjëf, ngeen dégg CNG Wëldu, loolu nga xam ne wax na ko muy.
Démission bi, li ma gisee démission bi, dëgg la, mbetteel la ci man moom, lu ma bett la. Parce que tamit maanaam africain dafa bëgg nguur, affaire bi lu ma bett la. De ce fait nag, comme que moom moo dem ba am ay idée boppam yu nice na day démissionné, peut-être moom xam na lu tax, mais ñun au fond mënuñu xam lu tax. En tout cas daal, ñi ngi toog di dégg jusqu'au preuve du contraire. Xamuñu nag lan mooy tax mu démissionné, xamuñu lan la si bëgg, mais comme fi mënti teg daal, na ñëw def li nice, def loo xam ne nii nit ñi mën nañ ci gis teg seen bët. Maanaam naa dans la vie nag, on va pas pointer les doigts, on va toucher, ci digg bi la ñuy jaar. Jaajëf.
Fallou Dieng Ngom moo war a toog moom mi, voilà, Fallou Ngom moo war a toog. Kon boog maire bi démissionné, dañ ko gagné par suffrage légal. Waaw kay, léegi li si topp am yaakaar mooy Fallou Dieng Ngom nañu fi defal ay teranga yoo xam ni.
Le maire Khalifa Dia def na ko, ñuy laaj askan wi naka lañ ko gisee, lan mooy seen xalaat. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum.
Tur bi naka la?
Maam Diarra Diop.
Waaw, Maam Diarra.
Dëkk nga.
Maam Diarra.
Waaw.
Waaw, tey ñu ñëw fii ci démission bi nga xam ne monsieur le maire Khalifa Dia def na ko, yan kàddu ak yan kii ngeen ci indi?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, ku ci ne sa tur ak sa sant, di kontaan ci yéen bu baax. Waaw, démissionné bi, li ma ci xam rek mooy Khalifa jaanam wàcc na, liggéey na 20 ans, dem na ba xam ne moom moo xam boppam, démissionné na. Kon kay gàcce ngaalaama. Waaye ki mu ñu bàyyil ñun dañ cee kontaan, muy Abdourahmane Diop. Loolu rek laa ci xam, xanaa ñu jàppale ko, jàpp ci lu ñu mën suñ kem talaayal kàttan. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla ni. Akay jërëjëf, ñoo ngi ànd ak Abdou rek.
Jërëjëf. Marché bu Guéoul, ci démission bi nga xam ne monsieur le maire Khalifa Dia def na ko, ñu janoo ki nga xam ne mooy Dial. Yaakaar naa duñ ko présenté waa Guéoul, waaye ànd ak moom ak Khalifa. Tey ñu koy laaj naka la gisee li nga xam ne moom la monsieur le maire def. Dial, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay.
Waaw, ñu ñëw fii tey ci di def démission bi nga xam ne monsieur le maire Khalifa Dia def na ko, nga doon ànd ak moom tey. Yan leeral nga ci indi askan wi ak naka nga ko gisee?
Xanaa bisimilahi rahmaani rahim, ma julee ci Yàlla, maa ngi sëlmal ci yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur ak sama borom kër. Loolu moom bu ngeen ma ci laajee dinaa ci sawar, ndax koy ànd ak nit 20 at nga ànd ak moom, lu bari xam nga ko ci moom. Muy nag ku baax, ku am yëg, ku laabir, ku yërëm nit, ku yërëm askanam, ku bëgg dëkkam, yéene dëkkam jàmm. Jàmm ji mu yéene dëkk bi moo tax sunu borom di ko defal jàmm. Te li ko war mi ngi ci. Mooy Ngumba démb, ku ko xool xool Ngumba tey, xam ne réccuwuñu luñ ko doon joxe Khalifa. Moom daal dañ koy ñaanal Yàlla rek mu gudd fan ak wér. Lépp lu mu yéene dëkk bi bëgg koo mottali, Yàlla na ko sunu borom may ba mu mottali ko. Te am na yéeneem, te loolu su ma ko waxee yéen xam ngeen ci dara. Pape Khalifa ko am yéene ci dëkk bi la, li mu ci bëgg daal Yàlla na ko Yàlla mottali. Kon nag sant ak ngërëm rek, gudd fan ak wér rek lañ koy ñaanal.
Ndax démission bi mu def du mbetteel ci yow, yow mel na ànd ak moom?
Mbetteel la ci man, du mbetteel ci man, ndax nag mag buy liggéey ay xale di ko jàppale, xale yooyu li ñuy séenu ci moom mooy bu toqee ñu aw ko. Kon mbett du mbetteel daal ci man, ndax nag mag moom Bu demee ba nekk mag sax dafa war a noppalu. Waaw, te noppalu boobu mu noppalu, ñun ñi sës si moom danoo bëgg mu noppalu, ndax xëy na ñi ko sori xamuñu ni Pape Khalifa sonn na, te sonn na, te dëkk bi moo ko tax a sonn. Te sonn googu mooy lu muy xëy suba ba ngoon di ko dox rek, lu suqali géewul la. Da nga àgg foo nga xamee nag da ngay dem ba yàgg rek nag moom say cër day xaw a màggat, nga war a noppalu tuuti, jox xale yi ñu àggale. Waaye nag noppalu gi moom du tax mu noppalu, ndax li mu mébét ci Ngumba ni la Jiili Mbay def Louga, moom laa yéene ci dëkk bi. Ñun loolu xam nañ yéene na ko, te tey jii bu bàyyee nii noppalu dinañ ci xam dara. Li mu yéene daal yàlla na ko yàlla mottali. Waaw, li mu ci yéene daal yàlla na ko yàlla mottali, te yéene na ci dëkk bi. Bàyyiwuñu nag, ndax mi ngi sunu ginnaaw, mi ngi ñuy lijjanti, mi ngi ñuy toppatoo, te ki mu jox dëkk bi dina ko toppatoo, dina ko lijjanti, dina ko jàppale. Fas yéene googu ko ma fas yéene, yàlla na ko sunu borom may kàttan ak wér ak gudd fan bañ fekke lépp ca kanam, ca yokk ba yëg ko rek.
Jërëjëf. Ngi lal di waaj a ngoon gi tey altine. Tey ñu nekk ci li nga xam ne moom mooy xew-xew bi nga xam ne xewoon na fi jamono yi, muy démission li nga xam ne mooy monsieur le maire Khalifa Dia. Ñu dugg ci askan yi, fas yéene laaj naka lañ ko gisee, lan mooy ci seen xalaat. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñoo ngi lay fay, góor gu baax gi.
Tur bi naka la?
Jayre Ñang.
Waaw, soxna Jayre, ñu ñëw fii ci marché bi tey fekk la fi. Tey nag ñuy dugg ci askan wi di leen laaj li nga xam ne mooy démission bi nga xam ne monsieur le maire Khalifa Dia def na ko tey, yan kàddu nga ci sànni ak naka nga ko gisee?
Ah, xanaa bañ sante Yàlla, julli seen sant suñu ñaari waajur yi rek, di leen xamal ni marché Maam Jaar bii ne nekk, yàlla na yokk ba ñu yëg ko ñun ñëpp. Waaye Khalifa Dia moom, macha Allah, démission am de man neexuma, gënalu ma nag, ndax macha Allah am na njëriñ ci dëkk bi, ndax Ngumba ku fi dugg léegi xam ne defaroon na Ngumba. Kon suñu soñoon balaa démission dañuy yeggaleel li mu naaloon ba pare, ndax ku bëgg sa dëkk, bëgg dëkk bi, suñu soñoon kuy defar sa dëkk da ngay toog ba yeggaleel yi nga tëral ba noppi procès yi. Demam nag man gënaluñu. Suñu soñoon, macha Allah, dañuy toog, day toog ba retraite, ba sànc yi mu tëraloon yëpp mu yeggale ko. Waaye nag xëy na lii moo neex Yàlla, xëy na moom moo xool li ko gënal muy day bàyyi. Waaye ñun buñ soñoon du bàyyi, wax dëgg Yàlla, buñ soñoon du bàyyi, day continuer, ndax njariñ la ci dëkk bi nag moom, te Yàlla rek tax, njariñ la ci moom.
Jërëjëf. Macha Allah, ngeen dégg kàddu yu am solo. Janook ki nga xam ne moom mooy Cheikh, ñun fekk ko fii ci place am tey ci démission bi nga xam ne monsieur le maire Khalifa Dia def na ko. Moom la ñuy laaj askan wi naka lañ ko gisee ak yan xalaat lañ ci am. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm. Loolu moom sawar nañ cee wax, ndax xam naa ni monsieur le maire, waa Ngumba mere wuñ ko te wanuñu ko lenn lu tax mu war a mën a démissionner. Kon bu démissionner moom la neex ci coobareem. Te xam naa ne bu ñu doon laaj sax la majeure partie des Guéoulois, dañ naan ko toogaatal, ndax yàqul Ngumba. Ah, wala man boog gisuma mu def lu yàq Ngumba. En tout cas li ma gis mu def ko moom laa àndal de, certes. Waaye bu fi defoon loo xamante ni nii tamit nit ñi d'accorduñ ci, man ci njëkkat ñi njëkk a taxaw naan ko lii du yoon, ànduma ci lii, ànduma ci lee, ci laay bokk. Ndax man dëgg daal ci laay ànd. Xam nga lu ma mënta ànd farfarloo, kooku moom du ma ci ànd. Ndax soo xoolee monsieur le maire, li ko élire ci mandat bii passé nii, ma bilan la. Waaw, dafa nekk koo xam ne dafa neex a défendre, ndax bilan su fekkoon defu fi dara, kenn du ko falaat ba koy fal di ko falaat. Te soo dee xool ay réalisation, mais il faut nga jël bic ak feuille soog koo mën a compter li mu fi réalisé. Kon su ñu woon su continuer woon tamit, su laajaatee beneen mandat tamit, yaakaar naa ni Géewul waaye daan ko ko joxaat, parce que wan na Géewul lu ko jar. Su fu deful woon lu ko jarul it, ñun kenn moomu nu dañuy taxaw ne ko defoo fi dara.
Ndax démission bi du mbetteel ci yow?
Waaw, man de xalaatuma ko woon, waaye nag comme ni ñu waxee, comme moom ni mu waxee, demuma woon, mais ni ma déggee ni noonu la waxee, mu ne maanaam bilan de santé mayatu ko. Ah, loolu dañ ko koy nangul, parce que nit ki nag moo xam boppam. Waaw, man xawma à l'intérieur de lui-même lan moo nekk ci moom. Moom mi ko xam ba ni santé mayatu ko ko, waaw, dañ koy nangul loolu. Waaw, waaye nag su fekkoon ñun ñooy choisir, danaan ko toogaatal, waaw.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal.
Manoon naa woo jaami Yàlla yi rek, ñu saafonte, balonte ak ñaanal ko jàmm ak xéewal ak wér ak wérle. Man de loolooy sama xalaat, waaye ñu di ko dégg neem ci mbedd yi de neexul, du dëgg, dinu dénkaane neexul, waaye nag xëy na noonu la mu xelam toll. Waaw, waaye daal man sama xalaat bu gàtt.
Waroon naa mën a woo jaami Yàlla yëpp ñu balonte ak te xam ne àddina amul solo. Waaw, mu leer nu ne kii kat dafa démissionné wala danoo dénkaane, dëgg la wala du dëgg. Waaye comme man nii laa ko dégg, ali laa ci mën a def. Yàlla nañu Yàlla ba dolli jàmm ak xéewal te Yàlla yàggal leen fi. Jërë ngeen jëf.
Waaye comme noonu la ko gisee moom, damaa xalaat ni moom mu démissionné sax mooy gën ci moom. Xam naa ni ndaxte bu fekkee ne yaa ngi ci dëkk di liggéey tamit, am ñoo xamante ne nii sa waay loo liggéey ñu ne defoo dara, obligé nga obligé dem ci sa yëfi bopp mooy gën daal nga continuer ca dëkk ba. Wax dëgg Yàlla, nga jox ñeneen ñu continuer. Man loolu laa ci gis, loolu laa gis de, pour mu jox ñeneen daal ñu continuer, ñu doxal ba xam ñi fi nekkoon wala ki fi jógee, ba xam ñoom ñaar ku gën rek. Man de loolu laa ci gis, waaw, loolu laa ci gis.
Démission bi mbetteel ci yow wala yaakaar?
Ah, bett na ma nag, parce que yaakaaruma ko woon. Wax dëgg Yàlla, yaakaaruma woon ne dana démissionné naka ni. Pour man dama yaakaaroon day continuer rek, waaye nag comme noonu la ko gisee moom, ah, nii sax moo gën, parce que tamit am na fu dëkk boo xam ne fa defee 20 ans, wax dëgg Yàlla, war ngaa mën a démissionné nag. 20 ans foo ko def di ko liggéey, wax dëgg Yàlla, war ngaa démissionné. Xam nga africain moom dafa tàmm ko topp affaire bi ba ca cëppaandaw ba, te loolu baaxul. Boo ko defee rek, bu moytul dañuy seppi sa loxo ci biir, te loolu moom beneen affaire lay doon, xam nga. Waaw, loolu la noonu daal, noonu laa ko gisee.
Tur bi naka la?
Man Pape Fall laa tudd.
Pape Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Baax na, waaw.
Jërëjëf. Si sa tey ñu ñëw fii ci garage bi taseeg yow ci li nga xam ne mooy démission monsieur le maire Khalifa Dia. Tey yan kàddu nga ci indil tey ci démission boobu?
Waa Alpha, tout d'abord maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sa naataangoo Alla Wade. Macha Allah, di rafetlu seen liggéey. Li ngeen liggéey am na solo, macha Allah. Nga laaj ma nag question boo xam si doy na waar, ndax Khalifa ku ko xam-xam ni macha Allah maire bu amoon solo la ci réew mi, te macha Allah liggéeyam rafet na, kenn dootu ko laaj. Yaakaar naa bu guddi jotee ba ngay dugg si géewul, boo xoolee géewul xam ne Khalifa am na fu mu jëlee géewul, mais am na fu mu ko yóbbu. Ah, di ñaan Yàlla tam képp koo xam si rek wuutu nga ko fi, lépp lu Khalifa mënoon rek, boo mënut lépp itam, Yàlla nga mën lu ko jige baalu ko romb.
Waaw, merci ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko, ñu ngi lay jaajëfal. Mooy Cheikh Dia, yaakaar na dañu leen ko présenté, mu bokkoon ci parti bi nga xam ne moom mooy Yewwi, moom mooy Yewwi Askan Wi, bokkoon ci bi nga xam ne mooy Magaye Gueye moom la jiite woon. Tey ñu fekk ko fii ci place am, ñu fas yéene ko laaj démission bi nga xam ne monsieur le maire Khalifa Dia def na ko, yan kàddu la ci teg ak lan la, naka la ko gisee?
Waa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi. Xam naa di leen jaajëfalaat encore une fois ci opportunité bi ngeen ñu jox pour que ñu mën a wax suñu xalaat ci par rapport ak décision monsieur le maire. Gannaaw nag biñ ko nuyoo, sargal ko, jaajëfal ko, di ko wax ni ko itamit population Guéoul ñu ngi koy delloowaat njukkal, ndax itamit quoi qu'il en soit ak lu mënti xew rek, ñun war nañ ko delloo njukkal, ndax tamit moom moo nekkoon suñu maire. Xëy na aussi doon na def li mu mën ak li mu mënul. Kon bu Yàlla dogalee mu dem a dem a dem aussi ba jël décision boo xam ne xëy na moom la engagé. Ah, li tax mu def ko nag, wax dëgg Yàlla, xëy na indil na ko sax ay raison, waaye liñ ci mën a xam daal mooy ñun ñi ngi koy sargal bu baax, di ko ndokkeel bu baax ci nekkoon gi mu nekkoon suñu maire, daan def li mu mën ak li mu mënul. Kanta bu doole ci décision bi nag bi mu jël, wax dëgg Yàlla, ñun bett nañu, ndax fooguñu ko woon daal. Xëy na nag li tax mu def ko itamit moom moo ko xam, mais ñun wax dëgg Yàlla bett nañu, jëlee nañu kaw. Ah, bi mu waxee tamit ni mag la, bon, te ay xale ñooy topp ci gannaawam, kon jaaru na aussi bu àggee fenn fi mu joxe lenge yi. Ah, quoi qu'il en soit, décision bu rafet la, te tamit lu responsable la, ndax nag ak lu ñu mënti wax, nguur moom ni ñu koy waxee rek mooy dafa neex. Waaw, kenn ku ne loo cay yàgg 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 yi tamit du tee bus ne nga koy gën a bëgg. Kon moom bu demee ba benn moment mu taxaw wax ni dafa bëgg a jox xale yi seen chance, ah, loolu ak lu ñu ci mënti wax rek, sérieusement lu rafet la. Bon, dañ koy rafetlu, mais aussi di ko ñaanal Yàlla. Ah, li taxit mu def ko, Yàlla bu ci yaakaaram tas. Ah, tey tamit ci dégg nañ ci biir discours am mu wax ni am na fu nit di toll, jaamu Yàlla moom moo koy dese. Mu wax ni nag moom toll na foofu. Mu wax ne bu fekkee da ngay nekk xale, boo waree jàng jàngal, parce que boo jàngu da ngay réccu. Mu ni boo nekkee mag, boo waree liggéey liggéeyal, parce que boo liggéeyal da ngay réccu. Mu ni mais am na fooy toll ci âge aussi, demal nga jaamu ji Yàlla. Kon xëy na loolu moo ko animé ba tax mu def li mu def. Kon duñ mën lu dul saluer ko, rafetlu ko, di ko ñaanal Yàlla aussi quoi, voilà.
Merci, merci Cheikh Dia, jërëjëf. Ak yan kàddu lañ ci sànni? Ñu janoo ki nga xam ne mooy Modou Sarr. Modou, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, yan kàddu nga ñuy wax ci démission bi nga xam ne monsieur le maire Khalifa Dia def na ko?
Yan kàddu laa la ci wax? Ah, lu ci wax lu dul ne soo am la. Nit ki moom li mu yëg rek lay def, li mu def ci dëkk bi. Bu demee ba ne moom yaramam ak wér-gu-yaram mayatu ko pour mu continuer di nekk maire, daa am équipe bu boo xamante ni moom suudeewu nañ te teg na leen ci raay ba lu leen jox ñu mën koo def ni mu ko bëggee. Moom démissionné na, turu démission ba fi nekk, mais ba léegi moo nekk maire, parce que ñi mu fi teg moom li mu man, ñi mu fi teg ñoo dàq, ñoo ko gën a mën li mu def, li muy def moom, parce que naka jekk ñoom la dénkoon dëkk bi. Kon maam turu monsieur le maire moo fi nekkoon rek, mais maire bi fi ne moo fi nekk ba léegi bi, parce que ki mu fi bàyyi nii lépp lu fi dox moo koy doxal. Moom jëloon na léppam, confiance am ak signature am ak léppam jox ko. Kon kay kooku xam nga ni moom gàcce ngalaama. Liñ bëgg ci dëkk bi bu soobee Yàlla nam ko doon defee du ci teggi dara, ndax nit bu dëggoo jub boo ko dénkee sa dara àll du ko yàq. Ndax durant ñun li nekk conseil yëpp kenn mësu koo dut baaraam ci ne lii da nga ko def waroo ko def wala lii yaa ko waroo ko wax, mooy Abdourahmane mi fi tegoon. Kon dèjà léegi bu démissionné bàyyi fi Dieynaba Abdourahmane, ñun loolu amuñu ci lu ñuy laam-laamee. Moom démissionné na ci kaw démissionné, mais la muy def ci suuf mooy raw lam doon def bi mu nekkee maire.
Ndax démission nekk na loo xam ne mbetteel la ci yow?
Non, du mbetteel, parce que ba mu dalee bëgg a démissionné yàgg na, ñun ñoo ko doon forcer rek pour mu toog, ndax ñoo bëgguloon mu démissionné. Mais bi ñu demee ba xam ne nag moom wér-gu-yaram maytu, bi mu ko waxee accepté nañ ko. Loolu amuñu ci sax lu ñuy xel ñaar. Moom mu nekk fi mu bañ fee nekk mel na ni moo fi ne, ndax ki mu fi teg moom moo ma yem waaw.
Merci Mamadou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati la monsieur le maire Khalifa Dia def tey. Ñu koy laaj lan moo ci xalaatam, naka la ko gisee. Pambo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, siyaar naa leen, di nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen waa télé bi, di siyaar géewul yëpp. Waaw, li ñuy laaj moom suñu xalaat man naam du ci bari, parce que xam nga comme moom def na essentiel bi, parce que image yu géewul changé na ci lu bari, parce que ñun lépp fi lañ fekk, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Yàlla def na mosuñu génn dëkk bi dem fenn am fa lu mat 3 mois. Kon tey bu demee ba xalaat ni il est le temps que moom mu démissionné jox keneen, maanaam li ñu koy ñaan te bëgg mu jàpp ci rek mooy maanaam bu mu bàyyi démissionné rek teggi loxoom ci géewul quoi. Maanaam am na connaissance bu mu amoon, am na fu loxoom jotoon, doomi géewul seen loxo jotu fa. Ki fii ne mu fexe ba kooku loxoom jot fi mu jotoon, ba tey projet yi mu tàmbali nii suñu borom def mu àgg. Ngalawaay na bañ rusloo ñu ñun ñi nga xam se nii maanaam lépp fi la ñu fekk quoi. Loolu daal la di ko sant moom it le maire, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal li mu mbébét ci baay bi suñu borom defal ko ci lu sut njortam, li mu mbébét ci géewul it ba ki mu koy jox suñu borom defal ko ci lu sut njortam. Di nuyu géewul yëpp.
Ba léegi ñu ngi fii ci marché bu Géewul, jano ki nga xam ne moom mooy Alé Lo, di président tailleur yi nekk fii ci Géewul. Ale, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Alpha, ñu ngi lay fay bu baax. Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Ñu ngi leen fay waa Géewul TV. Waaw, yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Waaw, tey ñu ñëwoon ci démission bi nga xam ne monsieur le maire Khalifa Dia def na ko. Yan kàddu nga ñu indil ci li nga xam ne mooy démission monsieur le maire?
Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Question bi ngeen ma posé, franchement ma ci am ci lu ma rafetlu bu baax, di ko di mën ci mën a tontu, parce que démission monsieur le maire Khalifa Dia surpris na ñu bari, mbégte la ci ñu bari quoi, parce que fooguñu ko dana démissionné heure bi, parce que dëgg Yàlla boo bëgg a dégg te Yàlla rek tax séntuñu ko léegi nii, parce que bett nañu bett boo xam ne même fekkente ne nekkul sama maire sax, man fii laay liggéey te en tant que président des tailleurs de Guéoul, donc dama ciy wax ci kàddu boobu. Président monsieur le maire fi mu démissionné métti na ñun lool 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 ba ci kanam Yàlla, parce que jàmbaar la ci dëkk bi. Man Yàllaa tax may wax, jàmbaar la ci dëkk bi. Donc fooguñu woon dana bàyyi léegi, fooguñu woon dana bàyyi léegi. Dañoo xam ne dañu jàpp ne projet bi muy sumb moom dana koy eggale, après mu bàyyi. Waaw, loolu la ñu yaakaaroon quoi, ok.
Waaw, merci, ñu ngi lay jaajëfal Ale, jaajëf, merci. Ñu ngi leen di jaajëfal.